Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abibu moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy kilifa Touba Ca Kanam te teew ci jataay bii, ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, ci maam moom mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak mboolem bokk yi mu àndal yëpp. Di fam nuyoo bi ak siyaare bi di ko teg ci loxo Cheikh Mamadou Bachir, mu jottali na ko kilifa gu tedd gi nga xam ne ci ab ëttam lan toog, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk sëriñ bi. Sëriñ Habib mi ngi yëkkati am nuyoom ak siyaareem ca nam gën a mate, nam gën a yelloog moom, di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadou Bachir, mu jottali na ko, di ko siyaare te di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko lool suñu kanam te may ko ak wér ba lépp lim naal yéene koo liggéeyal Sëñ Tuubaa mu defee ko nam ko bëggee te ànd ko moom ci barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu itam Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne ndigal li ci moom la jaar, moom itam di ko sant bu baax ci ab taxawaayam ci wetu sëriñ bi, ci jàppale ko bu baax, ci taxawu ko bu baax ci liggéey bi. Moom it ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom may fan bu gudd ànd bu wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal maamam ànd ko magam yi suñu borom defal ko lu kawe ci barke Sëñ Tuubaa. Di yëkkati kàddu nag ci turu Sëriñ Habibu ak ci turu Touba Ca Kanam gépp, di kàddu yi sant waaye di kàddu yi soññ ko, ndax sëriñ bi kat daf na wan aw yoon te daf noo soññ, ndax mënoon na noo woo ba ñëw mu jox ñu ndigal ne dem leen defi nangam, waaye woo ñu ba ñëw mu yëkkati ne lii am leen dem leen defi ci nangam, loolu ab soññee la ci ñun. Soññee boobu nag nun taalibe yëpp nañ ko dégg ni mu ko defee, ndax bés doon wàcc ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kat Sëñ Muntaxaa mën naa wàcc, buñ ci doon wàcc mën naa wàcc, buñ ci doon noppalu mën na cee noppalu, waaye moom waxtu wu nekk saa su waxee baa mu jëf day mel ni kuy doog a tàmbali liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu ku ne mën nga ko jàng ci Sëñ Muntaxaa. Waxtu wu ne sooy wax ak moom ci sëñ bi, yëg-yëgam ci sëñ bi ak fa muy àgg ak pas-pasam, loo ñàkk-ñàkk pastéef ne man dana la yëngal delloo la ci Sëñ Tuubaa. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha royukaay la te waxtu wu ne mu di ko wane, waaye symbolub lislaam la itam boo xam ne ku bokkut sax ci tariixa bi te bokk ci lislaam ku ne soo jullee war ngaa ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi ngir jëmmal lislaam gi ak dundal lislaam. Xar kanamam rek da nga ciy yëg lislaam. Ku mel noonu nag, kilifa gu mel noonu nag, ku ko am sa itte jëpp war nga koo jëme ci lu ko fi bàyyi fa, sa itte jëpp war nga koo jëme ci lépp lu mu bëgg ak bëggam nga daw jëm ci. Ndax moom kat mos naa ko wax fii ci jotaay ne ko li sëñ bi waxoon ne Yàlla ak yonente bi day dañ maa xaasal ci seen bopp, xaasal na mi seen bopp, waaye fekk dañ maa itte. Waaye Sëñ Muntaxa itam Sëñ Tuubaa xaasal na ko ci boppam, waaye fekk na ko itte. Ku ne xam ne Sëñ Muntaxa am itte ju kawe fu mu àgg moo ko fa àggale. Yàlla na ko suñu borom bàyyi lu yàgg yàgg te may ko ak wér. Liggéey bii nga xam ne nag Yàlla dogal na te jii moo tax moo nu fi dajale di lii xew, li ci Sëriñ Basiiru wax doy na sëkk, jëw baamuwaat. Ndax Sëriñ Tuubaa am yol fekk na ko ca Gabon, mu wale moo ki téeréem ba yol ma yóbbu ko ba xam ne ab garab moo ko kal, waaye kon ndox ma fa mu ko jëme woon kenn xamu ko. Loolu lépp muñ ko te Yàlla képp tax a yonente bi ak bëgg ñoo xettali. Ba tey jii añ bi ñëw ñun ñëpp ñu sukk di ci añ. Kon lu mel nii su ñëwee nag war nañ koo mën a muñ muñ gi rafet te delluwaat ca moom lam doon daj. 7 at yoo xam ne dara tiimu la ci ak garab dong ngay nekk, nga xam ne fu buy taw ak buy ngelaw ak lu mu doon te say téere yaa koy gàddul sa bopp, amoo ku la ci dimbali. Loolu ku ko daj te aw xeet képp tax nga daj ko, xeet woowa suñu amee ngor wala ñu am jom war nañoo takk seen laxasaay te fas yéene nag luy sa bëgg ñu daw jëm ci. Kon waruñoo jàmbat, waruñoo jàmbat, waruñoo jàmbat, nañ sant Sëñ Tuubaa. Ndax li sëñ bi daj ngir noonu buñ ko xamee lépp lu mën a ñëw jóge ci suñu borom dañ koy sant Sëñ Tuubaa, te xam ne moom lay lore lépp dox na suñu digg ak moom te lay jar ñoddi noonu ko te dootu dem. Kon lor du fekk Tuubaa moom xawasahallahu taala min kulli makruhin wa maxuufin bi jaahi man haajara jëm waxoon ci taw jubaan ma lu foo sëy ni ba fi ne nii loola mooy wéy te du fi mas a jug mukk. Pàkk la boo xam ne suñu borom moo ko ko sangeel, defal ko ko ni mu ko ko defal. Lii fii nuur ay jafe-jafe lépp addina la Yàlla bindut ci ñàkk ay jafe-jafe, daa am nu ko Yàlla bind noo xam ne moom Yàllaa ko bindaale, waaye du ay jafe-jafe. Ndax jafe-jafe nit ki mooy lu mu nekk te nekku ci jàmm, waaye Tuubaa moom ku fi tàbb yaa ngi ci jàmm. Jàmm nag as ab julli su xasee am mën naa am fu mu jaamoo Yàlla rek mi ngi ci jàmm, te loolu ku ñëw Tuubaa am nga ko. Kon lii ci des moom mbirum àddina la rek moo xam ne lu fi jaar di jàll la.
Te it luy dem ba jeex tàkk la, ndax mbooleem nu ëpp dëkk war a mel, sëñ bi ñaan na ko te boroomam may na ko, ndax daa waxoon ne lépp lu mu bind di ko ñaan, luñ ko may ba noppi la, da koy teggi na rek, waaye rus naa ñaan Yàlla lu mu ko du jox. Kon dëkk bi ni mu bëgg mu mel ko, wax na ko ci Matlabul Fawzayni, Yàlla nangul na ko ko, dana ni mel, Yàlla nañ bokk ci ña koy melal di barke Sëñ Tuubaa. Kon lii nga xam ne sëriñ bi def na ko, muy lii xew, mu taxaw ci taxawaay bi, te lu mas a xew noonu rek la ciy doxee. Kon waa Touba Ca Kanam ci turu Sëñ Abibu ñu ngi ci fas yéene soññiku nañ ci nekke woon, ndax ñi ngi ci woon doon ci liggéeyal sëriñ bi. Ba tax ci xalaatu Sëñ Abibu ak taxawaay ak itteem, taxawaloon nañ kër goo xam ne kër wallu lañ ko tudde, kër wallu, ngir bëgg woon a bëgg ñi nga xam ne seeni kër ndox mi nangu na ko, ñu yóbbu leen fa. Jot nañ faa def ak ci xaalis loo xam ne mat na 17 millions 500. La fa nekk guñ ci ay néeg mën na 30 néeg yu ñu fa taxawal, def nañ fa courant, def fa ndox, ay wanag ak yëpp ña ngi ko fay monté, fas yéene ñu dem fa. Loolee nag kon ab soñ lii ab soññee la ca loola, lii sëñ bi def ab soññee la ca loola, ñu fas yéene caa sof kon wéyal loola insha Allahu taala. Di ci soññ itam taalib bi yëpp, ni ko Cheikh Mamadou Bassir waxee, Sëñ Tuubaa dañoo digal ñuy dimbalante, Yàlla sax moo nu ko njëkk a digal ci Alxuraan, sëñ bi digal nu ko, kon dañoo war dimbalante. Kon ku ci nekk ci jafe-jafe, sa morom mu war a taxaw dimbali la. Te ni mu ko waxee woon ci muhaajiroon yi, bi nga xamee ne dem nañ Madina, lansaar yi dañoo génn seeni kër jox leen ñu ci bari. Am na sax ñoo xam ne dañoo yoon ñaari soxna, dañoo bàyyi soxna benn soxna ba jox ko kenn ci muhaajir ngir yaatal leen, dalal leen. Loolu nag te ñooñu sëñ bi daana wax ni saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Kon ñun tam war nañoo ci saxaaba yi ba def loolu. Kon ku ci am ñaari néeg te dend ak sa mbokk mu amatul néeg, jox ko benn néeg bi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ku ci am ñaari kër te sa dend ak sa mbokk mu génn, jox ko genn kër ngir Sëñ Tuubaa. Ñi nga xam ne dañoo tabax ay kër ba kër ya mel na war a mel, ñu def ci lépp, te Yàlla dogal dëkke wuñ dëkk bi, màggal ba màggal lañ fi nekk, nañ joxe kër yooyu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa yi man cee nekk. Di ñaanal sëñ bi ci mébét mu rëy mii, ni ma ko waxee woon rek, ci pëstéefam itteem, li ko sax Mouhamadou Bassir waxee, ci mébét mi am ci tabaxal taalibe yi ay kër, Yàlla na ko suñu borom àggalee ci barke Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko defee na mu ko bëggee. Kon liggéey boobu nga xam ne ñun ñi ngi ci woon ba jotoon cee def loolu, fas nañ ko yéene wéyal. Waaye lu bees lii nga xam ne itam boole nañu ko, ñu ngi nuyu sëñ Youssou Diop, di nuyu sëñ Abdou Lahad Ka, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi, seqal ñoom liggéey bi. Waaye fas yéene ko ànd ak ñoom itam àndin lu rafet, ànd nag ñu koy def, ñu ne faaw ñu yëgoo, ndax wolof daf ne wat gaal ak yëgoo. Kon li ci des faaw bu ndigal li jugee wàcc noonu, ñun ñi seq ndigal li faaw danañ toog waxtaan seen ndigal loolu, nuñ koy nose ak nuñ koy àndee ba li ci sëñ bëgg mu am ko ci. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfeex ji kawe njort ba teex mu teg ko suñ loxo, mu am ci lu kawe ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.